Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Teg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek FMI mi nga xamante ne rek jamono ji nag ma ngay rumandaat réew bi di Sénégal. Yëfi alerte rouge da nag wala yaakaar nekk laaj bi nga xamante ne daat nañu koy samp. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne suñu nattangooy Jeune Afrique ñoom ñoo ko daal di fësal nag, Fonds monétaire international di FMI daat nañuy gis nag mu amal ab mission technique ci diwaan bu Ndakaaru ni ko 18 fan ci weeru mars ci atum 2025 bi, ngir gisante ak ministre de l'économie Abdourahmane Sarr ak naataangoom bi nga xamante rek moom la ñu dénk budget bi nekk di Cheikh Diba, département juridique fiscal ak institution financière. Ndax yëf yi nag dinañu càmbar yëf yi ginnaaw audit bi nga xamante ne rek moom moo tukkee woon ci Cour des comptes. Mu nekk mbir moo xamante ne nouvelle bu neex la wala nouvelle bu naqari, nekk laaj bi nga xamante ne daat nañ ko cay samp ginnaaw ay semaine ci ginnaaw nag elimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko dafa daal di fësaloon ne réew bi di Sénégal daat na yor bor boo xamante ne rek bor bu diis la, te mi ngi koy rel nag lii di FMI. Ci Cour des comptes nag, rapport bi nga xamante ne rek fësaloon na ko daal di koy confirmer nag, moom waraloon rek ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi daal di ci sukkandiku, daal di wax ne rek Sénégalais yi jamono ji nag jot nañu indi ay leeral ci bor bi nga xamante ne réew bu Sénégal daal dina koy am, mu toll ci 100% bu PIB. FMI ci jëmmi boppam rek jot na nag ay documents yoo xamante ne rek dafa ñeel finance publique réew bi di Sénégal, ginnaaw dogal bi nga xamante ne rek jot na ko ca jël ca boobule dossier. Njeexital boobule rencontre nag, institution bi ndax yëf yi nag dina nekk ab capital boo xamante ne FMI pare na pour joxaat ko réew bi di Sénégal ginnaaw bu mu dakkalee programme am niki 2023 bi nga xamante ne signé woon na ko ci nguuru ko Macky Sall. Mu nekk nag ay chiffres yoo xamante ne toll na ci 1,8 milliard de dollars ci xayma, nekk 700 millions de francs CFA yoo xamante ne rek war nañ ko ko jox. Ñu ngi xaarandi nag réew bi di Sénégal mi nga xamante ne rek jot nañoo daggal nag li nga xamante ne moom mooy conclusion finale. Waaye ca wet ga nag njàqare dëgg rek daat nay am, ndax FMI ci jëmmi boppam rek daat nay am nag jiixi jaaxa ci bor bu diis bi nga xamante ne Sénégal daal dina koy yore. Bu ñu sukkandikoo ci Jeune Afrique ak ne nag institution bi nga xamante ne rek moom moo leen doon jàppale, comme ni ko BCEAO daal di fësalee, di Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest, ngir assurer nag état finance publique bu réew bi laata publication audit bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci Cour des comptes. Waaye nag nekk na mbir moo xamante ne rek nee nañ réew bi daal dinay am jafe-jafe nag ngir mën a fay li nga xamante ne rek moom mooy borom. Ca wet ga nag, ci audit bi nga xamante ne jot nañu ko def, FMI moom si jëmmi boppam rek ndax dina daal di gunge Sénégal ci yëf yi bu fekkee ne institution daal dinay validé waat yeneen chiffres yi nga xamante ne rek moom la réew bi daal di am ngir garantir. Waaye nag ndax mën na jur ab relance ci programme Sénégal? Waaye nekk na mbir moo xamante ne rek dafa daal di laaj rek ab càmba ci dossier bu nu mel nag. Xëy na rek dinañu ci am nag ab retour bu tukkee ci conseil administration bi nga xamante ne xëy na dina ko fësal. Waaye nag lañ cay décider tamit moo nekk njeexital réew bi di Sénégal ci argument. Bu ñu sukkandikoo ci directeur exécutif bi nga xamante ne rek moom moo teewal réew bi di Sénégal, fas na yéene nag ubbi beneen programme. Ci déclaration bi nga xamante ne rek journal panafricain ak porte-parole FMI dat na koy fësal, ñii di partenaire diplomatique yu Sénégal yi nga xamante ne rek xëy na dinañu pousser nag ñii di FMI xëy na ñu mettre en place ab dérogation ngir valider yëf yi. Waaye programme 2025 bi nga xamante ne rek gaaw na ak lépp lu mu ci mënti doon nag, yaakaar ma ngay daal di xeeñ rek ci dogal bi nga xamante ne rek moom moo ñeel nag décaissement bu nu mel fii ak fin avril. Mbir mu nu mel nag xëy na mu jur ab levée de fonds boo xamante ne rek ci gouvernement bi lay jógee ngir nag ñu xoolaat bu baax yooyu les projets. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.